Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Diourbel. Man la Géej Ndiaye, chef tambour major Baol Rythme, représenté Diourbel ci festival bi mag boobu di Grand Prix Doudou Ndiaye Coumba Rose fële ca Grand Théâtre. Ñu war cee amal liggéey bu mucc ay bu am solo, warul ak équipe bi nga xamante ni boobu ba léegi ñun ñoo ci àndoon di ci liggéey, comme niñ ko faral di defee saa su nekk. Ci la nekkoon depuis boobu ba léegi, ba waral tey jii ñu jàkkaarloog suma xarit Kàggu, di ko nuyu aussi tamit, di ko jaajëfal bu baax a baax. Parce que nag ma nga nele ba mu ngi nii moom, bu fekkul nga pare, foog naa mbaa di nga pareeti. Waaw, ba tax na wax dëgg fa Yàlla, gars yi def nañ ci liggéey bu am solo nag. Kàggu, xëy na di amaat contentement ak mbégte rek, parce que damay wax ne que bala may jàll, damay nuyu suñu papa ji nga xamante ni tey moom moo ma desel kilifa ci sama famille, ñu wëlbatiku tudde ma ko ba pare, mu wëlbatiku waat magal ñi, magal ñu it ci xare bi nga xamante ne nii ci lañ jëm, te mag daa mot a bàyyi cim réew. Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla gën a guddal fanam. Di nuyu mbooloom koo xamante ne nii aussi tamit yaa ngi ci yoon wi, li ko commencé ci ki ci gën a doon xale ba ki ci gën a doon mag. Man mu xeebu mu ñàkk solo mi ngeen jël jiital ko, wax dëgg Yàlla maa ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ci am mbégte ak contentement ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni boobu ba léegi yéen a ngi koy wéyal di ci ànd ak ñun, ñu ci liggéeyandoo ensemble. Surtout nag ngeen jare jaajëfal, parce que da ngeen a porté de la drapeau wu Diourbel fële ca Ndakaaru, muy événement boo xam événement national la. Ngeen liggéey ci liggéey bu mucc ayib ba Yàlla def poule bi ngeen bokkoon ngeen jël ci premier. Kooku dama leen ciy jaajëfal, di leen ñaan ngeen tàccu seen bopp, ndax kooku yéen la. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, xam nga lu tax loolu, Kàggu? Mooy événement bi dafa métti, compliqué trop. Ñu jàppoon ko le 30 novembre, repoussé ko ba le 3 décembre, repoussé waat ko fi le 23, repoussé waat ko le 28. Yooyu yëpp ñoom ñii tey amaana mënoon nañ cee xaddi, mais kenn ku ci nekk, parce que nag événement bi mënuñu cee am lu ci nit mos sa am. C'est vrai que li nga xamante ni moo tax gars yi di sonn du leneen lu dul titre bi, mais titre bi aussi bu ñu koy sonn, foog naa pour fierté Bawol Bawol yi moo tax. Kon képp koo xamante ne nii doomu Jurbel la bu am lenn loo xam nu ngi koy représenté ci dëkk bi, vraiment teg ci loxo daf ko war. Xaw nañ ci wéet trop nag, bu fekkee dëgg moo neex Yàlla, parce que ba nii am na ay moyens yoo xamante ne ni vraiment situation bi décanté ku décanté gul, décanté gul, te Jurbel raflewul ay doomam yoo xamante ne ni vraiment war nañ cee mën a teg loxo, parce que tey lépp lu dëkk di am ba di ko tiitaroo rek, ñun am nañ ko. Mbir nag boo ci bokkee te kuy lim boolewula ci mu manqué, buñ koy lim da ngaa war a fexe ba yor ca image boo xamante ne nii vraiment képp ku ko gis dana ko rafetlu. Te foog naa lii ñu jëm, képp ku ñu ci jàppale, sa bopp nga jàppale. Fexe leen gars yi nekk ci dans les très bonnes conditions. Waruñoo xiif fi ñu jëm, waruñu faa mar, war nañoo nekk ci condition yoo xamante ne nii vraiment buñ yéegee ci kaw seen ba def ba def lu ñu mën ak lu ñu mënut. Kooku nag yéen Bawol Bawol yi yéen a ko war def ci ñoom, rawatina autorités yi ci dëkk bi. Ku mool ni monsieur le maire, ñi ngi koy xaar boobu ba léegi gisuñu ko. Bari na, bari na, bari na, bari na. Yaa ngi dégg ku mel ni Moustapha Gueye, ñi ngi koy xaar boobu ba léegi. Ku mel ni Ibrahima Mbacké Tine aussi tamit, di lancer waat un appel muy demaat ci moom. Sincèrement tey ñooñu am na ci lu leen di xaar, comme ku mel ni Pape Modou Fall ni mu ci jàppee, ku mel ni Koumba Cissé ak mboolem koo xamante ne nii jàpp nga ci, parce que nag am na ci ay nit ñoo xamante ne nii c'est vrai que tey jàpp nañ ci jàpp bu am solo boo xamante ne nii bëgg a def moo tax ñuy def, mais amaana yéen dañ am dëgg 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 seen tolluwaay sax wala seen mën-mën àggu ca. Mais ñun xeebalun kenn lenn. Yow Kàggu, di la jaajëfal ci lii nga def, parce que nit ki du maye lu mu amul. Li nga xamante ni moom nga am muy seen métier nga di ci yëngu, vraiment yaa ngi ciy jàpp depuis boobu ba léegi. Te loolu moom, loolu ci loolu la ñuy xaar Bawol Bawol yépp. Waaw, muy appel boo xamante ni vraiment ñi ngi koy lancé. Ticket yi mi ngi fi. Compétition bi pour mu neex dëgg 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 mooy Bawol Bawol yi fees dell Grand Théâtre. Pour nag nit ñi mën a dem mobiliser wu dem supporter ñu, autorités yi ñoo war a jënd ticket yi mayee ko. Loolu moom ñu ngi si lancé waat un appel, di ci waat lancé waat appel képp koo xamante ne nii autorité nga bu nekk ci dëkk bi.
Ñi ngi la ciy tàllal loxo ngeen jënd ticket yi may ko population bi. Laaju ñu leen luñ def ci suñuy poche, mais ngir Yàlla jënd leen ticket yi may ko nit ñi ñu dem. Loolu mooy dëgg. War ñoo dem ba Grand Théâtre dafa wéet de, te bu ngeen ñu doolelee ñu am doole, waaye bu ngeen ñu seetaanee tamit dafay xaw a doy waar nag. Waxuma man de, waaye ñii ci sama gannaaw ak mboolem ku ñu àndal ci liggéey bi wàccoo nañ ak Jurbel, parce que kenn ku ci nekk depuis boobu ba léegi yaa ngi arrêté say activité, di arrêté lu bari ci yow, ci sa côté liggéey, ci sa temps. Te ku ne xam ne ne dëkk bi dafa métti. Crise mondiale bi ñuy wax moom, poche yëpp la bënn yuri ko bala ca nekkoon yuree ko. Kon su ngeen mënee def sacrifice bi ngeen def, da ngeen a gore rek. Te jàpp naa ne nag Jurbel la ñu am, Jurbel la ñuy sagoo, Jurbel la ñuy tiitaroo. Kon Jurbel tamit daf ñoo war a tiitaroo ci côté bu nekk, rawatina doomu Jurbel yi nga xamante ne ni ñi ngi représenté lu am solo ci Sénégal, di ci liggéey liggéey bu mucc ayib. Yaa ngi dégg? Waaye teg leen ci loxo waay, am déet? Waaye kàggu ñun loolu rek a ñu tax a jóg. Yal na méngoog dogalu borom bi. Te nag Yàlla suñu borom daa am lu mu wax, nit daa war di gëm boppam tey mébét mébét ju rafet. Ñun am nañ gëm-gëm ne dañuy andi final bi fii ak yéen feete ko de, insha Allahu rabbi, barke Seexul Xadim, ndax li koy def lépp gaa yaa ngi ci. Bu dee sacrifice xañ sa bopp ay nelaw, def ngeen ko. Bu dee loo xamante ne nii temps koy def, def ngeen ko. Te nag macha Allah, man maa ci gën a niil, waaye maîtrise moom mi ngi fi moom. Tubaar fa kàlla, macha Allah, li percussion yi def ci pir mbax ce ji nga xamante ne nii tey mooy représenté ñun suñu alphabet muy ABC ji moom, tari ngeen ko ba mu jaar yoon. Kàggu jëlal sama gars yi, xool leen nii mbir mi na leer aussi. Bu ne Géej Njaay la, déedéet, Géej Njaay bi Yàlla dogalee mu bokk ci compétition bi, da koo ubbi yaatal comme ni ma ko waxee rajo barki démb. Ñu xam ne Jurbel moo ciy gagné, nekkatul yëfi Géej Njaay, nekkatul yëfi kenn, parce que ñëpp ñoo àndandoo boolo seen force ak seen doole, ànd dem jongante ji. Tey buñ amee ndam, ndam loolu Jurbel la jëm si. Kii def mécanicien ak kii def maçon yi, kii def tailleur ak kum ci mun di doon, su boobaa ci ndam li nga bokk, parce que Jurbel moo ciy gagné. Kàggu mii ci lay bokk, comme ni nga koy defee nii, di def liggéey bu am solo boo xamante ne nii ni leen ko bëgg a nii ñu ko dooree ci bisimilahi rahmaani rahim lañ koy bëgg a ànd ak yow ba Grand Théâtre. Buñ fa jógee ñëw mu toj. Kon daal li ci des te des ci subaa ci des, na gaa yi jënd ticket yi nag, na gaa yi jënd ticket yi, am déet gaa yi? Ah, kon lu ñu jaaxal ngeen naan ticket yi, lu ngeen war a wax yéen ci ticket yi? Man lu ma jaaxal ngeen naan ticket yi, population bi lu ngeen wax ci ticket yi, autorité yi sax ci ticket yi, bonne volonté yi ci ticket yi, Ibrahima Mbacke Tine ñëwal wax ci ticket yi, Moustapha Gueye bu kurus ci ticket yi, moyo Pape Modou Fall sax ci ticket yi, Malick Mbaye président nga naan ci ticket yi, Kago Bawol Bawol ci ticket yi, ras tatay. Kon ticket yi, kon daal ticket yi, Jakarta maa ni sax ticket yi.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.